Marley numéro 2.
Maa ngi lay siyaare moom.
Borom marché Njaareem.
Waaw, dafa leer, borom marché Njaareem, borom marché bu bees.
Borom Alba.
Borom Alba.
Ana waa Alba?
Waa Alba ñi ngi fii, ñi ngi si jàmm baax.
Cey booy Alba yi.
Waa ñi ngi fi de, ñi ngi fi de, booy Alba yi ñi ngi fi di yëngal rek.
Ba ñëw ñu Gàmbi.
Non, mooy loolu, ñoom ñu ngi leen daajloo quoi.
Ah waaw, ñooñu moom xajuñu Gàmbi moom.
Non, yii da ngay reew a tas.
Mooy yooyu moom xajuñu Gàmbi.
Da ngay reew a tas kay.
Mais naka yoon bi?
Waaye sant rek, sant bu baax, ñëw nañ ci jàmm, egsi nañ ci jàmm.
Naka wàccaay bi?
Ah, ñi ngi ci kawam comme dab rek. Waaw, comme dab rek.
Lan moo tax boo amul combat da ngay neex a ñeme quoi?
Pourtant moom même bu ma amee combat sax damay neex ñeme de.
Li problème bi?
Doy na waar de, yéeme na de.
Mbër gi fan la nekk ci yow?
Mbër gi nag ci biir géew gi moom rek la, wax dëgg Yàlla, mais burul biir géew gi moom mooy loolu. Du ma mbër, du ma dara.
Lu waral lool? Bu dul làmb, bu maanaam boo nekkul ci làmb doo yëg dara quoi, ku la gis sax danaan kii est-ce que mbër
Est-ce que mbër la? Waaw, mais xam nga rek, xam nga li ñuy wax rek, dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla defee moom, bul ko ñoddi ba mu ëpp quoi. Boo ko defee rek mën na laa réeral ci àdduna. Yàlla ak lu mu la mën di def rek, gëmal, wàcceel sa bopp te xam ne yaa ngi nit ñi yéen a yem. Bu la nit ñi gënul, gënoo leen. Mais boo fi bëggee jaay di wane loo xamante ne taxawul, mooy waral da ngay dem ba réer. Mooy tax ngay dugg si loo xam ne waroo see dugg, di def loo xam ne waroo koo def, da ngay dem ba tas. Jaajëf, sant bu baax, alhamdulilah.
Adversaire bi lu la boole moom, palmarès moo leen boole, xaalis moo leen boole, coow moo leen boole, promoteur bëgg combat bi.
Waaw, promoteur moo bëgg combat bi rek, xam nga, contacter ñu, xam nga rek, waaw, ñu jël ko, mooy loolu. Yaa ma gën a xam làmb moom, comme li ñuy wax rek, dafa am ñoo war a bëreel, mais ñoom des fois dañuy wéri wéri jaari ndaa rek quoi. Dangay ree ba tas.
Ñu ne combat bi Marley waru koon a jël nag.
Ah waaw, bëri na si ñu koy wax ne xam nga waruma koo jël, mais tamit ku la yëpp ku naan la waroo koo jël, bëgg la xañ ay millions te mu yëkkati 100 000 francs jox la ko, mook zéro ñooy. Te boo xoolee ñi naan waru koo jël, ñëpp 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 nekkul koo xamante ne kuy jàppale Marley la, mais ñiy jàppale Marley ñëpp, amul kenn koo xamante ne taxaw nga ne waroo ko woon a jël. Sa liggéey nga nekk, boo gisee lu la arrangé jëlal. Comprendre nga? Ñi may jàppale ñëpp foofu lañ taxawee. Mais ñi nga xamante ne jàppale wuñ la rek ñooy taxaw naan la bul jël lii, bul def nii, xam nga rek. Yow xam nga li si àdduna quoi. Kenn du la ko wax.
Adversaire bu am mbamb, adversaire bu am coow, boo xamante durant combat ba muy passé moom jàmm du am. Fu mu la fekk moom mbamb li am.
Waaw, mais loolu c'est normal, c'est normal.
Mbay guy gi.
Mais nag man moom dama ay adversaire boo xamante ne nii, mbër bu ma am bu nekk di ma jox cër gi ma moom, loolu Yàlla moo ñaaleel na ma ko quoi.
Mbay est-ce que ci la bokk?
Ah non, si.
Mbay mooy ndee mu ne la doo dara.
Waaw, mais loolu.
Maa la mën fuuf.
Loolu nangu naa ko, loolu nangu naa ko. Mais mën gi moom ci biir géew gi lay feeñee quoi, mais pas si mbedd meeg yooyu noonu. Wala ay waxu signature rek yooyu, déedéet. Mën gi moom ci biir géew gi lay feeñee, kenn ku nekk li nekk si yow nga ñëw rek, xam nga. Waaw, jëflante mu jeex quoi.
Est-ce que ñu jox Marley favori ci combat bi te amuñu ci réservé nag, est-ce que yombalun la combat bi? Est-ce que jafeelun la ko?
Non, man bugguma ci sax ay favori. Man boo xoolee li may faral di wax rek, lu ma dalee jël làmb ba léegi, bëgguma ñu naan ma man maay favori wala maay dara. Damay bëgg saa su ne rek ñu ne ma dañ maa mën, buñ ma jàppee tey ma dee. Après nag day daal di neex quoi.
Mais waa Alba mën nañoo xaar Marley bu bëre woon ak Naaru Sokaas, Marley bu bëre woon ak Xaadim Sarr, Marley bu bëre woon ak Laay Pythagore, ñoom Mamadi Ndiaye, est-ce que mën nañoo xaar Marley boobu?
Marley boobu sax nag mooy ñëw. Marley bi bëri woon ak Farouz, bi bëri woon ak Xaadim Ndiaye, xam nga Xaadim Sarr.
Waaw.
Waaw, boobooy ñëw quoi. Marley bu mobile.
Laa ilaha illallah.
Mooy ñëw bu neexee Yàlla.
Marley boobu bu ñëwee mbay guy gi fere ñëw, combat bi dina doy waar de.
Waaw, day daal di neex de, incha allahu rabbi. Rafet nañ ne dina neex daal, rafet nañ si njort bu baax. Waaye
Loo xam ci adversaire bi, mbay guy gi?
Champion la, ndaanaan la, xam nga mën na li muy def, mais nag incha allahu rabbi bis mu si Yàlla yóbbu jàmm dina xam ne daal. Waaw, dina xam ne du benn daal, incha allah.
Gis nga fi mu jaar ak ay ñoom armée de, ay ñoom bébé Farba, Sidi jàmm gën, ay John Kara, ay gaayo noonu, ay Dab Daan, ay Mam Balla.
Waaw, mais c'est normal, champion C'est normal, champion la, parce que mbër la, def na lu ne si làmb quoi.
ay Iba mécanicien.
Mais nag ñii ñaan Yàlla yóbbu ñu sa jàmm daal, incha allah le 12. Waaw, ñu duma ko daan ko daal bu neexee suñu borom.
Tàkkusaan googu lan la ci Géejawaay mën a xaar? Parce que gis nañ ne bari na champion yu bëre biir Géejawaay. Lan la ci waa Géejawaay mën a xaar?
Waaw, ñu si ñaanal waa Géejawaay yëpp.
Ñoom Mathia Thiat Daouda Fall.
Képp kuy bëre daal, ku nekk Géejawaay, Yàlla na suñu borom defal ndam.
Loolu daal la ñuy ñaan, di ñaanal tamit promoteur bi, doomu Géejawaay la. Ñu koy ñaanal réussir total si bis bi ak lépp lu munti nekk si àdduna, Yàlla taxawu ko si. Parce que li mu rafet dafa rafet, ñëw dëkk Géejawaay, xam nga, jël mbëru Géejawaay yi bëri loo leen tamit dafa neex waa. Bàyyi ñu ngi ko siy gërëm bu baax a baax, di ko sant.
Mais est-ce que sas boobu diisul tamit?
Non, diisul, gars yi yàgg nañoo bëre mbapat, ñi bokk sax dañuy bokk mbapat, xam nga. Terewul kii day bëre jox yi, kii bëre jox yi, loolu moom boo jaaree si mbapat du la jaaxal quoi.
Ah, am njaay joxal Jóob ji nag.
Ah waaw, mais loolu day daal di neex. Boo xoolee bi may bëreeg ne kuréel quatre mbëru Géejawaay ñoo si doon bëre.
Waaw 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 waaw.
Waaw, kon mooy loolu daal, tawféex rek.
Ay Eumeu Sène Junior ñoom Bou Siteu.
Waaw, Yàlla baax na te ñëpp a am ndam. Incha allah, te ni mu jaare woon daal foofu, Yàlla na fa jaare waat nii rek, incha allah.
Mbay de nee na ma pare na moom, nee na nga daan ko ku jël bakkanam la yemale, parce que combat bi mooy buntu àddunaam de.
Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm ba ñu fekkee ko tatal ko rek, incha allah.
Kan mooy manque respect moroom arbitre sifflé mu dagg jéng yi rek.
Ah, en tout cas daal, bu arbitre bi sifflé, lépp lu ñu war dinañ ko def si kàttanu suñu borom.
Am de musul dawal mbër moom.
Non, lépp lu ñu war daal ci kàttanu Yàlla dinañ ko def, duñ si daw, duñ si ragal, amul lenn luñ si bàyyiwuñu xel yooyu daal, yoo xam nga ma yooyu garaawul.
Cey Marley de.
Jaajëf Modou Anta.
Ok, tey nag yaa ngi Gàmbi, benn jàkkaarloo di fi am tamit diggante Modou Lo ak Ama Baldé, nga xam ne tey mondu làmb yëpp yéen ñi di seeni rakk sax yéene ngeen leen ñu bëre tàqalikoo ci jàmm, lan nga leen di wax?
Waaw, mais li leen di ñaanal mooy avant tout li ñuy wax rek tuuli, dañuy ñaanal Luc Nicolaï avant tout, moom mi nga xamante ni nii dafa ñëw si làmb, am li mu def si làmb, xam nga.
Mbay guy gi damay jëlal rawaas.
Daanoon na la de.
Damaa daan. Wax naa ko mbay de. Combat bi sama combat la.
Waaw, mais loolu dara, loolu dara.
Barke Serigne Bamba sama combat la. Yow xamoon nga ne. Xamoon nga ne bés na ñëw.
Non non,
Sama rak mag jël la.
Waaw, mais loolu
Kii
wuli nag yaa sañ
dara.
dama ko kii daan bi ma daan.
lim la def waa.
Ni ma naqaree woon. Dinaa kontaan.
Non. Non.
Barke Serigne Bamba sama rak mag na. Sama rak mag na.
Waaw, yàgg na, loolu dara, yaa ngi dégg.
Waaw, Modou Ama.
Waaw, ñuy ñaanal Luc Nicolaï moom nga xamante ne nii promoteur la boo xamante ne bi mu ñëwee si làmb ba léegi daf si wane loo xamante ne nii néew na promoteur wane ko, di si def lu ne. Sénégal nag, comme li ñuy wax rek, booy def yow la, boo defatul du yow, comprendre nga.
Waaw waaw waaw, bari na ci.
Waaye mais ligue moom kenn du moom, ligue kenn du moom. Ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ne rëccoon na ko rek, Yàlla na ko suñu borom delloowaat te mu jikko nag, te mu bañ see am benn benn gàllankoor, ndax Modou Ama nit ñi ñu ngi koy xaar.
Allahumma amin, allahumma. Ëpp na.
Waaw, ëpp na, comprendre nga. Bis bi ñu leen jàppal, Yàlla bu mu faussé. Waaw, Yàlla nañ ci bëre bëre bu neex, amateur yi gis seen bopp li ñuy xaaree làmb ji, amateur yeeg supporter yeeg ñëpp gis seen bopp quoi. Di ñaanal tamit Tapha Tine, Eumeu Sène, ñoom it. Waaw, ñoom ñooy bëree suñu grand combat, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla defal leen jàmm.
Grand combat.
Ay grand yu baax leen, parce que grand yi ñoom, xam nga, wax dëgg Yàlla, bu nekkee si làmb ba léegi ñi ngi defar, yàquñu.
Waaw.
Kon ñun ñi nekk, xam nga, ay tout tànk nekk seen ginnaaw, bu ñëwee ñoo war a jaar seen tànk. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Kontaan ci yow.
Jërëjëfati, jaajëf.
Jaajëf. Mais réparé.
Modou Anta.
Ci réparé deux.
Modou Anta taalibe Serigne Saliou.
Réparé yaa ngi Gàmbi de.
Waaw, maa ngi gàm, miin naa fi. Waaw, miin naa fi.
Waaw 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 waaw.
Waaw, man moom miin naa fi quoi.
Ana France borom fecc bu rëy ba.
France moo ngi fi. France waaw, moo ngi fi.
Mais sa combat bi nga génne. Réparé nga ñëw wone beneen xar kanam. Bu njëkk ba nga doon wone, parce que temps yii passé waa géej waaye dañ noonu non booy bi day caaxaane làmb. Jëw yooyu daa yegsi ci yow.
Non, même pas. Xam naa gars yi la rek. Làmb tey jii nii bëri la ak daan ak daanu quoi. Dama daanu ci combat boobu, mu jàngal ma lu bare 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 bare. Ma xam ne sama benn morom mënuma. Su ma defee fula def fayda, sama gisuma sama morom moo mën. Waaw. Te làmb dafa dépassé fi jàmbaar actuellement nii quoi. Waaw.
Waaw waaw waaw.
Ñu ñëw, xam nga làmb il faut nga wane feneen facette quoi. Waaw, su ñu séente bii nga dem fee, noonu la demee quoi.
Te fetti. Mais booy bi nga daan tamit musul daanu de, musul dégg muñal de, wëlbit gang.
Ah, man booy si bés ni ñu la métti woon rek. Barke Serigne Saliou, métti lu sama mbir, sama bopp, sama bët de.
Ak signature beeg yuuxu yi benn kii laay bëreel affaire yooyu noonu.
Man taalibe Serigne Saliou laa, du ma tiit, du ma ragal.
Wallaay ndeysaan.
Billaay walaay, dara feesu sama bët, Serigne Saliou rek moo fees sama bët.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, kon man awma loo xam ne dinaa ko ragal. Loolu ma koy tiitee.
Combat bi jeex na tamit, booy yëpp daw nañ song la de.
Man maa ngi fi de. Ah, xam nga sunu combat yi, man jàpp naa ni samay morom maa si ëpp adversaire.
Waaw waaw. Lan moo tax booy yi ñeme la?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax xam nga la moo tax.
Waaw.
Mooy li ma la wax léegi, ñaari facette laa yor. Réparé su nekkul làmb. Waaw. Mooy loolu.
Boo ko gisee danga koy ñeme.
Waaw.
Waaye su nekkee làmb dof lay doon. Du ma xàmme jaañe, du ma xàmme jëw. Loolu tax quoi.
Waa jàmm gën nag moom yóbbante nañ ma booy yëpp ay ñoom kii num tuddati Laurent Ndiago. Sama booy wa nee na ma ah non booy boobu faaw ma daan ko quoi.
Ah.
Ah ay waay yóbbante na ma de.
Kan moo la si yóbbante?
Laurent Ndiago, rakku Liss Ndiago.
Non franchement loolu moom amul lu ma si tontu quoi.
Ah.
Non non.
Laurent.
Amul lu may tontu si Laurent, la lay tontu si Laurent.
Laurent ak code de popularité am ci làmb.
Amul lu may tontu si ñoom waaye ñoom ñooñu nag booy du ma ak ñoom nag, parce que Yàlla du ma ak ñoom.
Kon loo bëgg a wax? Koo ne boo nee du yaag Laurent rek am na loo bëgg a wax.
Barke Sëñ Fall du ma ak ñoom.
Yaa ñan la kon?
Magam sax ñeme moom ba moom mu may ñeme.
Magam nag du ragal, watul de, watul sa bopp de.
Wallahi la magam sax ñeme ma.
Liis ngay wax da Ndiago bu dof bi.
Magam sax ñeme ma laa.
Amel ak Rose tamit yóbbante na ma de. Waaw, nee na nga jël.
Ñu ne ma jël.
Nee na xaay na de.
Xaay na.
Waaw.
Kon ñoragul.
Ah comme ni ko mbëri waxee rek bu xaayee.
Lu xaay ñoragul.
Ah.
Waaw. Man na ma xamal leen de.
Waaw.
Gësamu ñu moom moo de. Damaa ñor taab bi.
Ok.
Voilà.
Léegi bébé Reug Reug tamit yóbbante na de.
Kii bébé Reug Reug?
Moo daanan caatu Jolof.
Xaw ma ko.
Eh nopp dalooti na waaye.
Xaw ma ko.
Bébé Reug Reug bu dëkk Cambérène gii.
Waaw, Cambérène dëkk.
Nekk parcelle mbooloo.
Ah yàlla ko Yàlla defal jàmm si carrière am rek. Yàlla ko Yàlla defal jàmm si Man actuellement nii nag man ay benn paa waxuma paa ñëw bëri mag ñi magum jëm yi laax ñu ñëw ñu bëri.
Booy boobu dof la de, wérul de. Mageen ñan?
Dafa mbër làmba ñu boole.
Laa ilaaha illallaah.
Dafa mbër làmba ñu boole def fi dara na ñëw ñu bëre.
Ak kan?
Dafa mbër na ñëw ñu bëre. Caatu ngéwél na ñëw ñu bëre. Caatu ngéwél Anaconda moo ñu boole. Tëkku moo ko de làmba ñu boole.
Anaconda day leen boole daan moom.
Waaw, ba mu koy tëkku du jamono ji actuellement làmb moo ñu boole. Na ñëw ñu bëre.
Kon kontaan ci yow.
Waaw.
Jaajëf réparé.
Amatul loo xamante ne nañ fi nekk di affaire ibaadu la gars yi ñëw ñu bëre ba Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Ñëpp laay bëre bàyyi ma fi kenn.
Jaajëf réparé de.